Ramasse bi moom vraiment vraiment am na côté yoo xamante ni bii teguñu ko fenn. Benn jour fii la ñu fekk 5 heures si ngoon, ñëw ramassé ñu ñun ñëpp, ñëw leen wuy commissaire, fanaanal ñu fa bu bët set ñu fay, gisuñu sax commissaire, dégguñu commissaire, te xamuñu lool ci fu mu tegu. Comme ni mu ko waxee noonu la demee, gars yi yëpp loolu la ñuy wax. Police bu ñàkkee xaalis dañuy ñëw di ramasse, bu weer wi soree dañuy ñëw di ramasse. Événement ñëpp di liggéey, minuit ngay ñëw di ramasse nit naan amoo, minuit jot na événement. Ñun bu nekkee fii ba minuit événement bi moo tax, à part événement 20 heures du ñu fi fekk. Ñoom nan dawal seen coopération tuuti, xam ne ñii daa am lu leen tax a jóg, ay responsable la. Ñoom li ñuy bañ ci société bi ñun loolu la ñuy bañ, gënuñ ñoo bëgg lu baax. Li doone ay responsable ñun noonu lañ doone ay responsable. Ay njaboot lañ yor, ay njaboot lañ yor ñun. Lépp lu ñu fiy bañ ci lu bon rek ñun ñoo leen ko gën a bañ. Nañuy xàmmee ñi nga xam ne liggéey moo leen tax a jóg ak ñi nga xam ne ay caaxaan kat la. Buñ leen xoolee xamee nañ.
Ci ñoom mooy comme ça ni ñuy ramasser suñu arrêt yi, parce que ñoom dañuy toog ba xaw ma weer bay sori ci ñoom, xaw ma day ñaxaas, xaw ma dañuy jóg rek ñëw ne salaamaaleykum, yéen lañu jël si. Du ñu laaj pièce, du ñu laaj casquette, du ñu laaj kayit. Dañuy jóg rek ñëw ne yéen lañu jël si, ñëw bu ñëw police dugal ne 3000 3000, ñu joxe 3000 3000, ñu béywaat ñu. Te loolu xamuñu lan la, ah xamuñu lan la. Te ñun ay Sénégal lañ, dañuy fay luwaas di fay suñu lépp. Ah loolu moo métti suñu police. Ramasse bi ñuy ramasse suñu arab yi lañ tegul fenn, nañu bàyyi.
Ñun daal li métti leen la ramasse bu métti. Waaw, ramasse bi ñëpp xam ne da ngay yor sa pièce sax ñu ramasse la ndax casque, te gars yi lay ramasse casque ñoom duñ sol ay casque. Waaw, dañ lay ramasser casque te ñoom duñ sol casque, ay moto la ñuy dawal ñëw jàpp la. Ak gars yi jóge stade, suñu client yi téer yi 3 heures du matin, 2 heures la ñuy wàcc, 4 heures, ay ñëw jàmbur lañ yor ñëw événement. Kon ñooñu da nga leen war a bàyyi ñu ñibbi. Ñëpp a xam police, ñëpp a xam ramasse. Booy ramasse nga dugg ci koñ ndax sàcc yi ci biir koñ yi la ñuy nekk ak loolu. Biir marché moom kenn du ci sàcc ndax ñëpp a ngi liggéey di xoolante. Kon nañu bàyyi ñu liggéey te Yàlla tax.
Liggéey bi ñuy def naam contre ñu ko, ndax dëgg Yàlla sécurité lañ soxla avant tout. Waaye wax dëgg Yàlla war nañu bàyyi xel ne ñun ay emprunté lañu yor, emprunté yu bari yor ñu pièce d'identité, te am na ci heure bi nga xam ne foofu ñu leen di yónni. Te fi mu ne nii ñun nelawtuñu, daanaka amatuñ benn temps bi nga xam te ne bii faw ñuy génn guddi di yónni gone yi ñuy jënd ay fourniture ak yu demee noonu daal. Waaye seetlu nañ ne daal gone yi ku ci génn it boo ñëwee da duñ la gisaat, dañ lay ramasse. Côté boobu moom bëggoon nañu dimbali ñu ci lool lool. Naam nag waxuñu ne li ñuy def baaxul parce que.